Ginnaaw bu ñu amee ndam ci kanamu Égypte, équipe nationale bu Sénégal ñoom rek dinañ jongantewaat ak ñi nga xamante ni ñooy les vice champions d'Afrique. Mu doon match boo xamante ni match revanche, waaye loolu yi bokkul ak sax ak li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique, waaye nag li nga xamante ni mooy double confrontation des barrages bu Coupe du monde 2022 ñuy amale foofee ca Qatar. Mu nar a doon match boo xamante ni match bu am enjeu rek lay doon, ndaxte ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte ñoom rek dañuy jël ci seen revanche ginnaaw ba ñu ñàkkee par tirs au but li nga xamante ni mooy finale bu Coupe d'Afrique des Nations ci kanamu les Lions de la Teranga. Waaye nag loolee doon na sax loo xamante ni mooy gën a poussé ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte ngir ñu mën a jël ci seen revanche. Nga xamante ni match yooyu ñu ngi ko def ci li nga xamante ni mooy ci mois de mars, ci diggante le 25 ak le 28 mars rek la doon naroon doon. Waaye ñi nga xamante ni ñooy waa FIFA dañoo changé li nga xamante ni mooy match retour bi, nekkatul sax le 28 mars waaye le 29, tombeel jour mardi. Lu si gën a yées nag mooy équipe nationale bu Sénégal bu jógee foofu rek dina dem, wala sax joueurs yi dinañ def li nga xamante ni mooy seen rassemblement foofee ca Paris. Mu doon loo xamante ni dafa bëri woon coow ginnaaw ba ñi nga xamante ni ñooy Fédération sénégalaise de football ñoom rek defoon nañ ci li nga xamante ni mooy seen réunion pour wax fan la gaynde rek di mën a dalloo pour mën a dem fekk ji ñooñi waa Égypte ngir jongante bu Coupe du monde 2022 ñuy amalee foofee ca Qatar. Mu doon match barrage, waaye nag match yooyu aller retour lay doon. Le 25 suñu gaynde yi dinañ dajaloo foofee ca Paris. Foofee ca Paris rek dañ koy dajaloo sax le 20 ak le 21 mars rek la ñuy def benn regroupement foofee ca Paris ngir mën a dem ca Caire, maanaam ca capitale bu Égypte, ngir jongante le 25 mars bi ñu dëgmal. Mu doon première manche de la double confrontation barrage Coupe du monde 2022 bu Qatar. Bu fa jógee nag, sunu gaynde yi ëllëg sa rek dina ñibbisi fii si Dakar ngir waajal li nga xamante ni mooy match retour bi. Mu doon match boo xamante ni sunu gaynde yi dinañ ko dalal seen stade bu bees boobee rek nekk foofee ca Diamniadio la ñuy dalal ñii di waa Égypte. Mu doon premier match bu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal muy dalal foofee ca Diamniadio, ca stade bu Diamniadio. Mu doon ab muccukaay wala sax ak jumtuwaay bu mucc nga xamante ni dañ koy inauguré le 22 février bii ñu dëgmal, tombeel mardi.